Mais gars yi, yéen a ngi fàttaliku xale bi ñu rayoon yàggul dara à Pikine, ba mu indoon ay émeute, ba gars yi di taal ay bus, def ay affaire, y a même pas une semaine. Donc am na ku ñu fa rayoon ba xale yi génnoon di yëngal foofu noonu. Donc jàpp gars yi, pour l'instant jàpp nañ six policiers yoo xamante ni ñu ngi garde à vue, ñoo xamante ni ci police Pikine bi la ñu. Loolu rek dalal na xel ci li nga xamante ni mooy xew ci réew mi ak fi ñu jëm. War na ni impunité, def li la neex te dara du la ci fekk, loolu dafay jeex ci réew mi. Donc loolu kenn mënu ko woon a xalaat y a 6 mois ci ginnaaw. Ay policiers def li ñu def fi, rey nañ fi ay xale Yoof, def nañ fi lu nekk ñoo xamante ni manifesté wuñ, defuñ dara, rey nañ fi ay lu ne, mais xel xalaatul woon ñu jàpp ay policiers. Donc pour l'instant six policiers jàpp nañ leen ci problème boobu noonu. Mais dama bëggoon a poser benn question juste ñi nga xamante ni ñoo may suivre: entre Amadou Ba ak Macky Sall, kan mooy nekk chef de l'opposition? Amadou Ba mu nekkoon candidat Benno Bokk Yaakaar, waaye Macky Sall moo jiite parti bi ba léegi nii. Amadou Ba moo nekkoon candidat, mais.